Li gën a bon ci àdduna mooy takk jabar ànd ak moom di dox, dajeeg koo xam ni ànd na ak moom fu ne. Gën laa xam nag say feemi jabar. Am na ñoo xam ni fi sa jabar faible fépp xam nañ ko.
Dëgg la.
Faible mooy?
Feem yi sa jabar am xam nañ ko.
Faiblesse.
Yàgg na noo ànd ak moom di taxawaalu di wër.
Mbaadu.
Gisoo yenn saa yi jigéen di dox ba ànd ak jëkkëram di dox, dajeeg benn góor, du bëgg góor ga xaabaabal. Bu dajeeg moom day mel ne ku ko xamul: ça va Moussa, ça va, na nga def, yaa ngi ci jàmm. Parce que bu teelu la baab Moussa, Moussa dof la.
Dëgg la.
Fa lay ne naan ko Fa lay ne naan ko ay ndey, ndey a ngi nii, wa ay wa ndey kii mooy sa jëkkër.
Toj kaas yi.
Da ngay ñàkk tooy xëpp bëgg mu noppi te du noppi, parce que yaa jël sa bopp Asaaloo ko ci mbedd bi.
asaaloo ko. Wallaay dëgg la.
Góor gu ne nga ànd ak moom. Yaaw jigéen ñoo xam ne boo demee ci pâtisserie fajar yi jóge gàmm yaa ngi ñoomay ndekkeendoo.
Subhanallah.
Ku ne di laaj croissant te naan tey nag musique bi da kaa aj, tey moom octave bi baaxul tey. Dama leen di jéppi ba duma leen xool, parce que seen àdduna taxawaalu lañ ko jàppee.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Di naaw fu ne nga dem fa, am liberté totale, wut sa appartement dëkk fa yow cundum, xëyoo gontoo di ko fay, ci taxawaalu nga nekk. Kuy taxawaalu nag bu takk jotee ñu romb la fi, xool ki réglé wala ki ñu yaakaar ni réglé na, toog na ci peggu ndeyam, ñu takk ko. Doo am jëkkër. Yow da nga sangoo lu ne, suufu marché danañ la ko digal nga sangoo suufu marché bi, te suufu marché yi su ngeen ko moytul seen bopp yi dina sax jën. Sarax bu dul bu jinne dinañ leen ko digal. Ku fi jóge takk, da ngay jóge takk ñu naan la ndax amoo ci gura gi, parce que dañ leen di digal ay cangaay yoo xam ni gura takk lay àndal. Lu ne nga sangoo ko, doo am jëkkër, parce que gaa ñi nag léegi attention, bu ñuy dugg dañuy laajte: kii ma bëgg a takk mooy kan? Nan la yaayam mel? Yonent bi moo ko digle.
Dëgg la.
Balaa ngay dugg ci jigéen, xoolal mooy kan, xoolal lan mooy taxawaayam, xoolal jikko.